Na si ñu njëkk a bind poste apporter ma soutien.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw, donc vraiment muy mag bu am solo, mais xam nga dafa am lu Fofana wax léegi. Mais Fofana, xam nga mu ne làbbali fas taxul fas a raw. Fas a nga ca kanam. Mais il faut ñu xam ne bu njaab tàngee, gawar La gawar di feeñ.
Gawar feeñ. Waaw, dëgg la.
Te Fofana nag fi mu ne nii nag njaab ji dafa tàng. Njaab ji dafa tàng. Moo tax ku dul gawar dañ xam ne doo gawar nag. Li mooy problème bu Sénégal fondamentalement, Pierre Simon. Mais tey bu ñu waxantee dëgg rek, l'Assemblée nationale démb, xam nga bi ma gisee ñi toog noonu, ñi feeñ ci groupe président groupe parlementaire, mais ku gis Aïssata Tall Sall, gis ñoom Ousmane Ngom rek, nga xool jàmbaarloo bi daan am diggante Parti socialiste ak Parti démocratique sénégalais. Et pourtant ci assemblée ba lañ ko daan defee, et pourtant ci xam-xam lañ ko daan defee. Pierre Simon, da ngay xool débat bi tënk réew mi depuis at ba tey, daanaka ñu bëgg occulter ko. Et pourtant suñu droit la, parce que barke démb dañoo dem assemblée, ñu ne dañoo voté loi accès à l'information. Ma ne jarul sax ay loi accès à l'information. Boo duggee charte de bonne gouvernance UEMOA rek, di nga gis ne ñun dañoo war a jox information yëpp. Li moo taxoon bi ñu dàqee Ousmane Sonko ci nguuru Macky Sall, ma contre ko, parce que dañ ne fonctionnaire bu amee information sax war na ko mën a wax. Au contraire, dañ ko war a protéger, comme bu dee États-Unis d'Amérique ñu koy tuddee whistleblower. Bu bàyyi donc tey jëlal la affaire dette cachée bi. Waaye yow ñëw nga jiiñ, yow jiiñaate, yow yombul rek. Yow léegi yow nga génne preuve yi. Ñi nga doon jiiñ dem porter plainte, ñu ne li ñuy wax doyagul, dañuy jël benn cabinet bu mag international, Mazars, mu def ay rapport. Et pourtant barki démb le ministre Cheikh Diba cité na ba cité quatre rapports, et pourtant mënuñu wax li nekk ci rapport yi. Ñu dem ci cëng wala ñu dem ci ngaay, ñu xool ndax lii li maanaam jëriñ Ousmane Sonko doon wax dëgg la wala dul dëgg. Te bu dul dëgg nag, dinañu tooñ lool. Ah, waxuma ko di, ministre de l'économie moo ko wax. Monaat moo xam la ca dégg ba mooy nuur ba ca ban ba.
Tout à fait.
Toutes nos difficultés viennent de la suspension du programme avec le FMI. Mais la suspension du dit programme mais vient de cette histoire de dette cachée justement. Kon donc tey yaa ngi gis tey étudiants yi sax moo nekk à la une de plusieurs journaux tey. Ñuy wax ci seen affaire bourse yi.
Bëggoon naa ñu ñëw ci sax tuuti.
Voilà, et cetera. Donc tey xam nga loolu, est-ce que duñu poser question ndax ñoom Daouda Ngom mii tey nekk ministre, njàng-njàng mu kawe kawe kawe. Pourtant bourse boobu noonu ci la jaar ba am tey diplôme yi mu am. Premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ci bourse boobu la ñu jaar tey ba am njàng mu kawe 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 tey. Léegi tey nga gis xale yi ñoom bi ñu faloo ba tey ay jafe-jafe rek. Bourse mën na xeetoog subvention. Ñu dem ba subvention yi ñuy jox baykat yi sax, ñu ne dinañ ko xoolaat. Te pourtant du ñu bett. Subvention bi jëm ci énergie, loolu waxuñ ñu ko. FMI sax bi ñuy xalab ndeke ñi ngi continuer di waxtaan ak moom, mu leen di fixer ay conditions. FMI moo naan ñu subvention énergie yi, état bi dindi na ci 40 %. Subvention mooy bourse rek, mooy bourse de sécurité familiale yi ñu doon wax ba tey rek bi ñu ñëwee. Parce que bourse de sécurité familiale yooyu, li ko andi mooy dañoo xool ne tey politique yi ñuy def au plan mondial dafay gën a créer ay pauvres. Léegi il faut un filet de sécurité sociale pour pauvres yooyu ñu mun leen dimbale, parce que avant, dans le jargon, on parlait uniquement de pauvreté, mais maintenant on parle d'extrême pauvreté. Léegi loolu noonu nga ñëw nga ne ko teppet. Léegi ñëw pour ma nag ci politique sectorielle, sectoriel par sectoriel. Boo ko jëlee bi nga ñëwee andi politique boo xam ne bii secteur BTP bi da nga ko nërmel. Du ñu taxaw sax, Pierre Simon, def ci évaluation, xool ñaata emploi lañ fa perte foofu ci secteur BTP bi, dont ay ingénieur. Barke dem na ba yematul sax ci privé bi, mi ngi dum ci Ageroute, ñi nga xamante ni ay entité publique lañ. Tey duñ ko wax. Mbay mi, xam nga waxoon nañ ko tey fi ñuy wax ni àll baa ngi métti ba bëgg a dee ndax gerte gi doxul, yàqu na ci loxoy Mabouba Diagne. Gerte gi, njaayam gerte gi yàquwaat ci loxoy Mabouba Diagne. Ñu naan benn ndab kenn du ci fot ñaari yoon. Finalement fotati nañ ci à cause de l'incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, articulée à l'inculture, incurable. Boo jëlaatee beneen tamit nii lay demee. Mais c'est ça le pays. Bu njaab yàggee gawar feeñ, gars yi ay gawar nee nañ kenn du ko wax nag. Mais dinañ ko wax nag ba sàmba di ca dem ba nag, parce que moomu leen réew mi nag. Li mooy problème bi fondamentalement. Nañu gars yi bàyyi wax. Ba dimanche ba fekkante ne même mënu leen, ñëpp xam nañ ne mënuñ. Sénégalais yi ngeen doyaat leen, ñu sànni laat leen après adduna bay. Li mooy débat bi fondamentalement.
Jërëjëf. Mais Mamadou Fofana, bëggoon naa quand même ñu cof ci problème mu bourse yi, parce que déjà ministère enseignement supérieur engagé na réflexion bi, en tout cas diggante démb ak tey, woo presque les segments des universités du Sénégal, y compris les étudiants, ne il faut ñu xoolaat anamu bourse yi ak texte yi ko lal. Étudiants yi ñoom njort nañu ne Li ñu amoon akas néew ci ay acquis, bu moytul dinañ ko ñàkk. Mbaa yi fi du juraat coow? Bourse yàgg na, bourse yàgg na indi coow ci réew mi de.
Xam nga ak régime Pastef, ni ñuy décevoir Sénégalais sax dafa ëpp ci ñoo xamante ne nii takki nañuy rajo fu ne ne ñoom ñoo mën, ñoo ay Macky ak ay waa këram ay sàcc nañu, mënuñu, ñi ngi lekk alalu réew mi. Waaye yow kay boo ñëwee kay, yéen fal nañ leen, wax ngeen ba ñu fal leen, mais boo leen ñëwee kay yéen, mais waroo leen def moins que vos prédécesseurs. Loolu moom mooy indi yaakaar gi nga xam ne moo tas ci Sénégalais yi, parce que foogoon nañ ak régime Pastef li fi nekkoon ay acquis benn dinañ ko préserver, mais mieux dinañ def de telle sorte que dundinu Sénégalais yi dina gën a soppeeku. Yéen am ngeen gaz, am ngeen pétrole, yéen a ngi wàññi ay acquis lu kenn mësta gis. Am ngeen gaz, am pétrole, am yeneen privilège ak yëpp, mais ay acquis yoo xamante ne nii dafa jëm ci surtout ñi nga xam ne moom mooy étudiants yi, yéen a ngi koy bëgg a tegg.
Et surtout ak yi par rapport ak notamment les arriérés yi étudiants yi doon réclamer.
Waaye dama ne la, te li gën a garaaw, ñoom la ñu woote lépp don de soi ak nangam ak nangam. Man gisuma ba léegi ñu dajaloo ñu ne ñun ay directeur nañu.
Ñu don de soi.
Lii mooy suñu salaire. Dañoo ñaan ngal la waay Bassirou Diomaye Faye yaak Ousmane Sonko nee leen tàppit 1 million 500 yi, bàyyi ñoo 1 million 500. Defuñu ko de. Député yi, yéen jënd nañ leen ay 4x4, jox leen daanaka 1 million 500 par mois. Boo jëlee li nga xam ne moom mooy 1 million 300, boole si 300 litres carburant, indemnité de logement 200 000, presque yéen a ngi ci 1 million 700. Yéen waxoo leen ne suñuy 700 000 nañ ko teggi, dajale ko, jox ko xale yi bourse, mais pire, nee ngeen nañu dindi bourse xale yi. Mais dans quel monde sommes-nous? Mais loo xamante ne nii saa waay, yéen étudiants yi, yéen ñii di wax nañ dindi bourse yi, ñi ci bëri ca école déglul de, ca dispensaire yaag kii centre de santé yi nañ juddoo. État du Sénégal ba léegi système bi. Nga jóge ci loolu jàng école publique, système bi.
Système.
Nga jóge ci loolu dem ci université, système bi.
Système.
Am bourse ci université bi, système bi. Tey nga ñëw ba tekki nekk ministre, nga xalaat ne way il faudrait que ñu teggi la nga xam ne ay acquis la woon, li tax yow nga doon ko, ñeneen waruñu ci bénéficier. Mais quand même, étudiants yi nga xam ne seen lii doyut sax, ñi ngi xalaat yéen ngeen war ko mën a yokk.
Wallaahi.
Amoo leen loo ni wax naan way ay arrière rek ñoom seen nangam ak nangam.
Ñu bëri ci étudiants yi.
Naan ba pare bëgg a sakkateen bi.
Ah, mais loolu
La bourse ou les bourses des étudiants ont également une dimension sociale, parce que ñu bëri ci la ñuy dimbali seen i waajur ñu yor kër ga.
Non. Ma ne la, Mi ngi noonu.
Ñu yor kër ga.
À la fois yéen dagg ngeen bourse sociale, nee nañ way dinañ ko reprendre, gisaguñ ba léegi.
Ñu ngi xaar.
Ngeen dagg li nga xam te ne nii moo jëm ci jafe-jafe bourse étudiants yi, boo leen ko dindee. Mais loolu après famille bi fan la jëm? Ci ñoo xamante ni daanaka loolu nañ doon dajale di ko dundee, loolu nañ doon dajale di tabax daanaka benn néeg par benn néeg. Étudiant bi day dem li mu dajale ca rappel ga, dem tabax ca benn néeg wala ñaar, di ko sooxe, di ko sooxe ba defar, jël yaay booy ak baay booy dugal leen foofu, génn leen ca case ya. Mais kon donc ñii da nga naan après véritablement daal déception bi foo ko natt fu ne weesu na ko. Te nag en toile de fond lenn képp la, mooy mbirum koppar. Réew mi amul xaalis malheureusement, te li ko indi lépp ci ñoom la nag.
C'est un grand souci. C'est un grand souci.
Boo waxee ñu jiñ ko waa kër Macky Sall, mais yéen it leb ngeen boobaak léegi, mais lan nañu apporter? Doo daan sax tegoo leen ko fi.
Waaw, c'est dommage de.
Mbaye Diagne, ñu lay nuyu.
Sëñ Mambay.
Sant Yàlla.
Ba yaa ngi si jàmm.
Après nga ñëw jël sa yëf.
Déedéet, jëlal rek, gérer rek.
Après nga ñëw jël sa yëf.
Gérer rek.
Man damay waajali réunion.
Gérer.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Futum naa.
Mu yema.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla.
May nuyu baax Thiel mag bi ay la Diobène di plateau.
Mambay.
Oui.
Surtout si mbiri foofu nag.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, surtout sa ndànk mi sànni.
Waaw, maa ngi nii toog.
Mais macha Allah, col gi rafet na.
Door a bi.
Door a.
Waaw, na ah yow.
C'est moi.
Waaw.
Xaaral ma defar waat le lébu rafet.
Waaw.
Rafetati na.
Macha Allah.
Ayca, gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, jaajëfal leen. Bu waxtu wi jotee dañuy yëg ci kaw tribune bi. Ah, ñuy nuyu bu baax sama frère borom kenkayri Jeego bu Sandaka. Nee na salaam, nous sommes de tout cœur avec Nous sommes de cœur et d'esprit avec la matinale. Kooku sama grand frère la. Pathé Ba, juriste de Rufisque, moom nee na comme d'habitude inconditionnel li si la bokk. Président Ibrahima Sissoko ca Tivaouane Peulh ak maire bu Pekes également, Njimbi Jimi, ñoom it ñi ngi nekk suñuy inconditionnel di ñu teewlu. Ay te ñu yëg ci kaw tribune yéen kaay waxtaane lii ngeen xam ne moom ngeen doon junju, étudiants yi nga xam ne as néew yi ñu am ci ay bourse, daanaka étudiant boo gis xarkatu matt la. Ndax bu fekkoon bourse yi leen doon jox doy na, doo gis bu ñu amee as néew ci bourse bi, ñii ñi ngi gis ñu ngay daaj daaj table ca wet ga, ñii ña ngay jaay ay crédit, ñee boo demee Colobane ñoo fay fees jënd ay yére ñëw di ko jaayantewaat ci seen biir. Ñooñu nga xam ne ñu ngay xar matt tey jii, ngeen ne ñoom seen i bourse ngeen bëgg a xool noo leen koy.
Ñun suñu jamono amoon na ñu doon jaay cassette.
Ah kay.
Si si.
Amoon na ñu doon jaay bi CD commencé xew. Ñu lay gravel CD. Am na ci ñoo xam ne dañu yoroon appareil photo.
Am nañu photo.
Di photo di jaay ngir mën cee génn.
C'est vrai.
Yaa boo gis xarkatu matt la, boo bëggee gis xarkatu matt dëgg.
Dëgg la.
Ña nga ca chantier ya.
Dëgg la.
Ña nga ca charrette ya. Jaay gerte mi.
Dëgg la.
Étudiants yi xoola jigéen ñi moom dem fa, ñee dañuy wàcc dem nekk ay nunu.
Dëgg la, c'est vrai.
Wala dem di nettoyer ji.
C'est vrai, ndeysaan.
Te ñooñu lañ bëgg tekk seen koppar.
Bi may nekk Kaolack, amoon na benn veyu tabaski, ñu doon waajal tabaski boo fekk dafa am grève université, mu gis groupe bu ñetti ndaw yu doon jaay ay pomme de terre, soble, affaire yooyu ci benn buntu magasin nii rek. Dañuy jëm jël saaku ñëw saam jaay demaat jëlaat. Ma ñëw ba ci ñoom doon ci def reportage, ñu ne ma ay étudiants la ñu université Cheikh Anta Diop.
Oui, c'est vrai.
Étudiants yee fi ne. Gouvernement bi nag fu mu nekk nii, système paiement de bourse la nekk nii. Tëggaat, réformer, xool wàllum bourse yi nees koy doxalaatee nag. En tout cas sa ndaje moomee de, étudiants yi dañoo mujjee budde ña leen fa représenté wu. Li leen metti moo di la ñu fa dégg, maanaam seen rappel li ñu doon xaar. Nee nañ leen ko fay. Ñu ne pour lan? Majaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu. Seen koppar la ñu war leen koo jox. Te nee nañu nag yàgg nañu dugal pilule bi, di leen ko jox as toq par toq.
Par dose
Boo leen fàttalikoo, nee nañ Ami Dia sa Assemblée nationale, député ba moo njëkkoon wax coowal bourse yi. Coow lu jib. Waa tey jii ñu woote ndaje, ministre ba tay la ki nga xam ne mooy secrétaire général ba Fari, moom dafa tay la secrétaire général ba Fari, ne ko étudiant yaa ngoog, engagé le combat.
Dëgg la, oui.